Même biñ koy génne ci yoonu géej gi, mayoon nañ ko mu yóbbu benn taalibe ak benn soxna ngir mu di ko jàppale, waaye sëñ bi moo gàntu loolu. Te nag ni bu yóbbaale woon ñaar ñooñu fi mu doon nii, coow lu bari rek la ñuy indil, ndax foo ne sëñ Tuubaa ki ne sa maam moom la àndaloon, moo ko doon nangam, wala sama mbàkkum yaay mu jigéen la sëñ bi yóbbaale woon, moo ko doon dem, ñooñu ñëpp sëñ bi da leen fee bàyyi. Moo tax mu ne bil xatti jaahadtu adwallaahi asrata awaamin bi sikrillaahi, mais sama xalima laa jihaati ak noonu Yàlla yi 10 at. Bil xatti jaahadtu sinina wax di man kepp, loolu moo ko waxal boppam, ay at laa jihaat ak tubaab yi yoo xam ne man kepp, waaye sama xalima. Mu ni wax ni li ma doon bind ci géej gi, nee na semmal na quartier, maanaam li muy def quartier gu ñu tàggat ba ñu efficace ci la ñuy def, mënuñu ko. Inna kitaabati la dal amwaaji muxjilul askari wal afwaaji. Nga gis ni ni mu doon bind ci géej gi sax da ko mujj soppi. Waaw, ndax nee na bu ma ko soppiwul woon, nee na tubaab yi dañuy dee ba mel ni ku ne ci mbas, day mel ni gunóor yoo tiim sax ëpp leen puudar. Mu ni law anna ni lam atrukil kitaaba mujahidan biha sawil itaab la maata bil wabai kullu kafirin in lam yatubu lil ilahi. Loolu moom la doon wax. Moo tax bi mu ñëwee ci réew mi rek, tubaab yi dañuy siiwa tàggoog moom. Même Gabon sax, diggante boobu ñuy bind di wax ni sëñ bi dafa génn àdduna, ñu bari dañoo jàpp ni tubaab bi dañ doon fen. Déedéet, dañoo xamut woon ci moom dara. Tubaab bi 95 ba 4 at yi ci topp muy 99, daanaka xamuñu ci sëñ bi dara. Maanaam ci ak njëlbeen lañ ko doon jéem a bundu xataal, mais dañoo mujj ni siiwa tàggoog moom. Moo tax ñu boroxal ko ci àll bi dem. Dañ daan tollu instant boo xamante ni buñ ko soxlaa, lu mel ni béjjënu borom lañ yor, buñ ko walee tuxura sëñ bi ñëwaat. Léegi nag am ay jamono yoo xam ne dañ koo wal, dégguñu dara, te àll boobu ñemewuñ ci. Àll ba dafa amoon ay weñ yoo xam ne bu la màttee da ngay nelaw ba doo ko fa dugg àdduna. Lam doon riis riis, tubaab yi mën ñu ko woon a exploité. Ginnaaw bu fa sëñ tubaab demee lal àll ba lewet bañ mën a dagg bant yi, mën ko exploité, mën a dugg ci biir àll bu fu leen neex. Diggante boobee taxoon ñu sànni ko ci biir, xamatuñ ci moom dara. Bi ñu bind fii naa leen génn àdduna du ay nax, ñoom loola lañ gëm boobu, parce que gisuñu ko, xamuñ ci moom dara, te ñemewuñu dugg ci biir àll bi di ko wër. Yooyu tam yu mat a bàyyi xel la, ndax damay wax ni dunduk sëñ Tuubaa Gabon ba léegi ñun exploité wuñ ko, jëriñoo wuñ ko. Dañ naan rek sëñ bi newoon na Gabon, ak ay quelques extraits lañ ciy tudd, bàyyi yi ci des. Te dundin wu doy waar la fa doon dund, ndax lépp moo ko doon defal boppam. Fañ ko sànni woon, gis naa benn lit de campagne boo xamante ni moom moo ko moomoon, parce que foofu ay xeer la, neexut a tëdd, buy tëdd da koy tàllal tëdd ci, bu xëyee lem ko. Gis naa gilet itam boo xam ne moo ko doon sol pour défendre boppam ci ngelaw li, ngelaw liy ñëw, vent bi ñëw, nga xam ne kii nit la koy jëfandikoo am xelam. Dàll yi mu doon sol it, talon bi weñ la, parce que foofu ay xeer la, dàll yii ñuy sol mënu faa ne, mais talon bi weñ lay doon, waro yi mooy doon der. Kon da ngay gis ni Sëñ Tuubaa ak niteem akum xelam rek fi mu doon nii waxtaane wuñ ko. Yooyu nag moo tax bi mu ñibbisee, tubaab yi échec nañ ci, kon faaw ñu jàllale ko. Moo tax biñ ko yóbbu gànnaar, Sëñ Tuubaa ni leen ku këf jigéen ay ati at mënuloo ko dara ci genn wàll, genn guddi du tax nga am ca ndam. Waaw, moom demu gànnaar gi genn guddi la ko jàppee, te am na fa 4 at, mu jàpp juróom. Tubaab yi loolu la leen ca tonte ne ku këf jigéen ay ati at, nem nañoo ak moom 8 at foo xam ne kenn nekku fu, mënaluñ ko dara. Kon buñ dikkaatee ni ko yóbbu gànnaar, moom genn guddi la ko jàppe. Tubaab yi nag ci xalaat yooyu lañ gisee ni Sénégal ak Mauritanie bu ñu yàggee, comme dagg nañ frontières yi, dana doon menn réew, population bi dañ jaxasoo ba kenn nit mën na tàggale. Kon léegi nañ yóbbu sëñ bi delloo ko biir Sénégal. Fekk na itam nag mag ñi doon ci dox, muy ku mel ne Cheikh Ibra Fall, moom yi nga xamante ni suñ borom dimbali na ko, jox koom xel. Damay wax ni Cheikh Ibra moom at mi mu juddoo ab dof judduwu ci. Déedéet, at mi Cheikh Ibra Fall judd ab dof judduwu ci. Kuy yeewu moo la gën a yeewu, kuy nite ku ne Cheikh Ibra la gën a nite. Xel mu réerée la ko Yàlla defal, xam-xamu biir bu wér a wérit la ko su borom defal. Mook sëñ bi itam seenu gise du fii, nit mënta wër kum xamul. Waaw, te mook sëñ Tuubaa bokkuñu woon zone buñ doon dundee, seeni bay mosuñoo jote, bokkuñu woon suuf suñuy bay, digaloo wu ñuy tool. Bu jógee di ko wër, am na lu leen xamale.
Dëgg la de.
Waaw, am na lu leen xamale. Te sëñ Moussa Ka wax na ko, nee na mos nay xibaar ak njébbalam ba wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom. Ñaari moom a ngi foofu, Yàlla mi ko moom moomu aji bind la, Bàmba mi la moom sëñ Tuubaa da ko moom ngir delloowaat ko ci boroomam.
Waaye jëlu ko ngir utiliser wu ko, da koy delloowaat ci boroomam, da ko Yàlla moom. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la, mooy da koy delloowaat ci boroomam.